Am dayo ci wàllu politique. Bañ nañ ba ni bañ nañ ko ba di wax ne c'est le chef de l'opposition. Mu nekk koo xamante ne nii ndawi jamono yëpp dañu fondé beaucoup espoir ci moom. Fondé beaucoup espoir ci moom ci projet de société bi nga xam ne porté na ko pour changer Sénégal, pour changer condition humaine u Sénégalais yi. Ndaw yooyu ko jox bopp, bu ñu leen waxee ne suba la ñuy atte seen leader boobu, te ci la war a tukkee ci tribunal boobu, ëllëgu politique am ca la aju. Maanaam verdict bi nga xamante ne nii tribunal bi nga xamante ne nii war na ko joxe, ci la ëllëgu Ousmane Sonko aju. Moo xam su fekkee ne Cour suprême dañ wax ne su fekkee ne waxut li nga xam ne moom la juge du Ziguinchor bi di wax di Sabassy Faye, Ousmane Sonko dañ koy dàq ci fichier électoral bi, dootul nekkati. Loolu nag ndaw ñi suñ ko xamee mën na indi, xam nga, ndaw ak ni muy bëggee ak ni muy.